Asalaamaaleykum sama gars yi, ci troisième épisode du Jeu du trône bi. Waaw, comme ni ma leen ko waxee woon ci épisode 1 bi, bu fekkente ne yaa ngi soog a ñëw, da ngay dem seetaan épisode 1 bi ak épisode 2 bi, comme ça di nga comprendre épisode 3 bi. Waaw, comme ni ma leen ko waxee woon, Awa dafa jëloon décision dem seeti xaritam bi di Rama, nekk chez les Stark, mooy ñi nga xam ne moo seen yëre dañoo xonq te seen bopp yi ay rasta lañ. Mais Awa dafa tombeeloon benn moment boo xam ne doxul woon chez les Stark, parce que ñoom chaque année dañuy organiser benn mariage. Mariage yi nag moom, bépp jigéen boo xam ne mën nga sëy rek, dañ lay may par la force. Léegi jigéen bi nga xam ne dañ ko mayoon jëkkër, léegi moom bëggut jëkkëram, bëggut sëy, bëggut tëdd ak jëkkëram. Lu mu def? Dafa dem gisante ak benn koo xam ne jaaykatu poison la. Mu dem, mu kooku jaaykatu poison bi, mu dem poisonné jëkkëram. Léegi jëkkëram daal décédé. Ci noonu nag, chez les Stark ñoom xamuñ kan moo rey waa ji. Dañoo jëkki-jëkki rek gis waa ji daanu, ñu xam ne kii dañ ko poisonné, xamuñ nag kan moo ko rey. Jour boobu nag waa ji di génn àdduna, dafa tombaloon ne Awa dafa jóge woon chez les Lannister, maanaam borom ndel yi, ñëw ci seeti xaritam bi nga xam ne moo ngi chez les Stark. Léegi nag bi mu ñëwee nag ci village bi nag, gars yi ne comme que affaire bi mosu fay am, donc lii gan yi la. Ci noonu ñu daal di koy jiiñ Awa, ne Awa moom moo rey waa ji, ndax dafa ñëw chez les Stark comploter pour rey waa ji, loolu moo ko fi andi woon. Ci noonu nag ñi daal di jël Awa nag, daal di ko tëj ci prison bi nag. Te ñoom wax naa leen que chez les Stark ñoom seen village bi, seen tradition bi, képp koo xam ne rey nga nit rek, dañ laa war a rey, amul négociation. Léegi nag bi yaay Awa bi nga xam ne moo nekk chez les Lannister, borom ndel yi, bi mu yëgee ne que doomam jàpp nañ ko ndax nee nañ dafa rey benn Stark, moom boobu la àddunaam tukki, ndeysaan, boobu lay yàqu, ndax moom xam na que ni les Stark ñoom à chaque fois ñu am benn crime bu am foofu noonu, ñoom rey rek, amul négociation. Yaayam nag di jooy guddi, di jooy bëccëg, amul lu mu defoon, ndeysaan, di jooy. Ci noonu nag léegi Lannister yi ñi nga xam ne fa la Awa dëkk daa di woo Sambène. Sambène bi nga xam ne moom moo nekk ci trône de fer bi, moom mooy gérer jàmm, moom mooy gérer salaam. Bu ñu woowee Sambène, envoyé ko benn lettre ne ko nag dafa am seen benn doom bu ñu jàpp chez les Stark, te buur bi da ko bëgg a rey. Léegi na ci Sambène dox ay tànk jàmm. Léegi nag Sambène loolu moom devoiram la. Ci noonu Sambène daal di convoqué buur bi nga xam ne mooy buuru Stark bi, mooy buuru Stark bi. Sambène daal di koy convoqué. Bi ko Sambène convoqué, daal di waxtaan ak moom pour mu jégal Awa, ndax peut-être loolu erreur kese la woon. Waaw, mais buur bi da ko xamal ne ko loolu seen tradition la, te am na ñu bëri ñoo xam ne rey nañ leen ngir loolu, ndax ñoom dañoo rey nit, ñu daal di leen rey. Donc moom su baalee Awa, c'est comme si dafay def exception, te su boobaa du xam nu mu war a xoolee ak waa village am bi. Waaw, mais comme que Awa ñëw na, jóge na dëkkam, ñëw ba seen dëkk rey fa nit, ñoom tamit amul lan luñ ko mën def la rey. Bakkan moom bakkan rek la mën faye ko. Sambène wax ba sonn, négocier ba sonn, négocier ba sonn, buur bi ne wax dëgg Yàlla moom fu mu teg tànkam mënu koo teggi, ndeysaan. Ci noonu tamit Sambène bi mu sonnee daal di owaat buur bi nga xam ne mooy nekk chez les Lannister, borom nel yi, woo ko. Bu mu ko woowee, Sambène xamal ka ni moom wax na ak buur bi nga xam ne mooy Stark, mooy buur bi nga xam ne moo bëgg a rey Awa. Mais buur bi nee na ko moom loolu mënut teggi baatam, ndax joxe na kàddoom ba pare, te yàgg naa rey ay nit ci loolu. Donc tey bu defee exception, affaire bi day ñaaw. Ah, ci noonu tamit Lannister yi, maanaam borom ndel yi, buur bi tamit daal di accepté, ndax loolu tradition wu chez les Stark la. Waaw, nit sa tradition kenn mënu koo modifier. Même Lannister yi ñoom seen bopp sax am nañ ay tradition yoo xam ne tey bu ñu ko jëloon décision pour appliquer ko, kenn mënu ci dara. Ci noonu tamit ñu bañ a comme ça, Sambène moom bëggul guerre di am entre ñaari villages yi, ndax su boobaa rek bu guerre amee rek dee day bëri. Waaw, torox tànge yi day bëri. Léegi nag Sambène daal di jéem a waxtaan ak buur Lannister bi, comme ça moom bu mu créé benn guerre. Après nag ci Lannister bi, maanaam buuru Lannister bi, ma borom dali daal di accepté, daal di ñibbi. Bi mu ñibbee nag, ndeysaan nag, yaay Awa aussi moom amoon na espoir que ni peut-être bu Sambène waxee ci affaire bi, buuru Stark bi dina baal Awa, dina ko baal. Mais après bu buur Lannister bi ñibbisee, maanaam borom ndale bi ñibbisee chez les Lannister, wax yaay Awa que ni que Sambène woo na buur bi nga xam ne moom moo yore Awa, mais nanguwul, nee na moom lu mu wax da koy def. Yaayam tamit daal di perte espoir.
Amut leneen leneen rek lu mën def. Ci noonu nag, jour bi nga xam ne ndeysaan moom lañ war a rey Awa, ndax gars yi jàpp nañ ko jour boobu noonu ndeysaan ñëpp a ñëwoon, c'est les Stark yi ñëpp a ñëwoon, amul mag, amul xale, amul kenn laa la wax, ñëpp ñëw. Ndeysaan Rama nag mi nga xam ne moom moo nekk xaritu Awa, ndeysaan moom jooy na ba sonn, wax naa ak papaam, neexal na ko, def na lu nekk, mais papaam bañ na rek, mais loolu du am. Demoon na benn moment boo xam ne sax buur bi nga xam ne mooy buuru Stark bi sax demoon na ba xol bi commencé giif, xol bi commencé giif, ndax mu ngi doon gis doomam mu ngi jooy. Waaye jabaram moo soxor, jabaram bi ñëw si nopp yi naan ko: yow kii boo ko baalee, ñi nga jot a rey lan nga leen wax? Pourtant am na ñoo xam ne dañoo rey nit fii nga rey leen, donc waroo jël doomu jàmbur moom mu ñëw nga di ko baal. Loolu boo ko defee sa kàddu bu yeboo nga sa kàddu moom ak morso fobeerekaay yi ñooy yem, di yàq der buur bi ba buur bi xol bi daal tàngaat. Léegi nag ci ngoon maa bi ndeysaan ñëpp ñëw, waa dëkk bi, c'est les Stark, ñëpp ñëw daal di toog ndeysaan, tund bi ñëpp ñëw laa la wax, amul mag amul xale. Léegi buur bi daal di wax garde yi ñu daal di génne Awa. Léegi nag gardien daal di dem daal di génne Awa, fekk na Awa ñu ngi ko takk ba mu tey ñett laa la wax, parce que amul kenn ku ko mën sauver, amul kenn koo xam ne rek mën na ñëw ne crime bi nii la demee ak naa la demee. Maintenant femme boobu kese moo mënoon ñëw wax ne moom moo rey wala waa ji ko jaay poison bi, mais gisuñ femme bi, gisuñ ko aussi, gisuñ ko ci ki ko jaay poison bi. Ci noonu nag ndeysaan buur bi daal di gars yi daal di jël Awa daal di koy lonkal corde bi. Xam nga newoon naa ne que ñoom seen rey dañ lay tànd, dañ lay takk ba pare wékk la ci garab bi, bàyyi la ba nga sedd guy, ñu daal di dem seen yoon. Ah léegi nag bi Awa génnee nag, gars yi daal di jël corde bi ndeysaan daal di koy takk ci dox bi. Buur bi sax avant mu koy rey wax na Awa ne ko lan nga ñuy wax, lan nga bëgg a wax? Awa benn baat bi kese la wax, mu ni moom reyul, gisul, benn xaritam rek moo ko fi andi woon, ku ñu wax Rama moo ko fi indi woon. Buur bi ne mottali leen li des. Ci noonu nag gars yi daal di jël buum corde boo xam ne maara day taali, daal di jël corde bi laxas ko ci doxu Awa bi, laxas ko laxas ko tey ñett, daal di takk loxo yi, daal di takk tànk yi, daal di summi yëre bi ndeysaan. Ba pare nag Awa daal di taxaw ci benn chaise. Bi mu taxawee ci benn chaise, après gars jël corde bi takk ko ci garab bi. Waaw, takk ko ci garab bi, boobu mu ngi taxaw ci chaise bi. Il suffit que ñu rocci chaise bi rek bàyyi ko muy yoore yoore boobu nag moo tax nag loolu mooy tendre nag. Léegi nag bi Awa taxawee ci chaise bi, ñu jël bu corde bi takk ko ci garab bi di xaar nag. Léegi nag buur bi joxe signal pour ñu rocci chaise bi ndeysaan. Ci noonu nag yaay Awa nag kenn mënu koo consoler ndeysaan, ndax doomam bi muy dem da koo tàgg woon ne ko maa ngi seeti Rama sama xarit. Yaay ko tànn ci bi bëgg a dee. Ñu toog ba à un moment donné ñu ne ko sa doom dañ koy rey ndax dafa rey nit. Loolu xam nga ne neexul ci xol. Lannister yi nag, maanaam borom ndel yi, seen xol yaa ngi jeex, ñi ngi mer ñëpp laa la wax, parce que mënuñ ci dara. Même tey bu ñu déclaré woon guerre, ñoom ñooy tooñ, ndax dañoo fekk dëkk boo xam ne dañoo am seen tradition bopp, te dëkk bu nekk ak sa tradition, gars yi dañ koy respecté. Buñ toogee ci kanam tuuti nag ndeysaan buur bi daal di joxe signal. Ci noonu am benn garde bu dem daal di rocci chaise bi. Bi mu rocci chaise bi nag ndeysaan Awa nag daal di yoore nag. Bi mu yoore nag ndeysaan, xam nga dee daa métti, xam nga ne dee yombul. Bu commencé fet fet ndeysaan, mënul jooy ndax dañoo takk gémmiñ gi, ñoo takk gémmiñ gi ndeysaan. Muy commencé yëngatu di def ay mouvement ndeysaan, di fet feti, di fet feti, di fet feti avant muy dee, dee bu triste, avant muy dee, dee bu triste laa la wax. Ndax tendre doo gaaw a dee, tendre doo gaaw a dee, bokk ak ñu jëm la paaka wala ñu tiire la bal fital. Tendre da ngay mën nga fa def ay 30 minutes avant ngay dee. Mais gars yëpp demuñu, waa dëkk bi yëpp ñu ngi toog di si seetaan, gis Awa mi ngi yëngatu ndeysaan, di yëngatu ndeysaan, di yëngatu Yëngatu, di yëngatu, di yëngatu, yëngatu, deret gi di toq laa la wax, mu yëngatu, deret gi di toq, mu yëngatu, deret gi di toq, ndax buum bi dafa ñaw moo tax. Mu yëngatu, deret gi di toq, mu yëngatu, deret gi di toq, mu yëngatu, ndeysaan, di yëngatu. Mu dem ba à un moment donné yëngatootul, mu ne pat, ndeysaan, bougé tut, ndeysaan. Ba léegi gaa yi ngi taxaw di ko xool, kenn demul, kenn demul, buur baa ngi toog, ndeysaan. Ci noonu nag bu ñu toogee ay boor 15 minutes, aw daal di sedd guy, sedd guy guy laa la wax. Waaw, Rama daal di jooy ba bëgg a dee, mooy xaritam bi, daal di jooy ba bëgg a dee, jooy amul lu mu deful. Yaayam seytaane bi naan ko: "Lii de moom bu boo doon jooy ba jooy dëtt sax, du tey ko danañ ko def, ndax fii moom ku fi rey nit dañ lay rey." Ci noonu nag ngay daal di jël Awa daal di jël corps bi nga xam ne mooy corps Awa bi, daal di koy defar ba mu baax, def ko ci benn fas, fas boo xam ne kenn dawalu ko. Léegi daal fas bi daal moom mu xam ne fi mu jëm. Après daal di jël corps Awa bi teg ko ci fas bi, daal di koy daal di dàq fas bi. Fas bi di daw, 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 di daw ba ci Lannister yi, maanaam fi nga xam ne fa la Awa dëkk, fas bi daal di ko fay wàccee. Bi mu wàccee foofu rek ndegante Lannister yi aussi ñoom préparé woon nañ loolu. Ñoom ñëpp ñu commencé yuuxu, du mag du xale, ñëpp commencé yuuxu ne ndeysaan, wuu, du yuuxu, du yuuxu, ndeysaan. Ñi ñuy tëgg ay tama, ñuy tëgg ay balafon, du yuuxu, ndeysaan, pour récupérer néew bi. Biñ demee daal récupérer seen corps bi nga xam ne moom lañ leen envoyé, ndeysaan, ñu daal di jël daal dem suuli. Yaayam nag kenn mënu koo consoler, buur bi moom mer dama futt, wax sax mënatul ko, daal tëdd, ndeysaan. Nii la demee nag ba Awa dañ ko mujj rey injustement. Te ba léegi nii may wax ak yow nii, gisuñu femme bi nga xam ne moom moo rey jëkkëram. Femme bi nag moom mi ngi def tëdd innocent, moom tamit mi ngi nekk foofu di jooy jooylu naan ka ma jëkkëram nii, jëkkëram naa, parce que bëggut gars yi soupçonné ko. Te moom bu ñu ko soupçonné rek c'est fini, mais bëggul gars yi soupçonné ko, mu fay nekk di jooy jooylu def yooyu noonu. Waaye fi mu nekk nii, le problème mooy Lannister yi dañoo am benn bañal goo xam ne c'est les Stark, mënoo xam nu mu toll. Fi mu nekk nii ñoom bëgg nañ Stark yi, maanaam borom yëre yi xonq yi, def benn erreur bu ndaw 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 pour ñoom tamit ñu fayee ko, pour ñoom ñu fayee ko. Mais est-ce que Stark yi ñoom tamit dinañ def erreur? Moo tax bu ngeen continuer de seetaan épisode bii, di ngeen gis ay yeneen laxas laxas yu nekk ci biir biir biir.